Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Subhanaka la cilma lana illa ma callamtana, innaka anta alalimu alxakim. Wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Dellusiwaat nanu ci ndimbalal sunu boroom subhaanahu wa taala ngir jéema labiranteeg mbokk yi fi bàyyi ay laaj, ñaan sunu boroom mu nangul nu te nangul leen te jéggal nu mboolem njuumte yoo xam ne def nañ ko ci. Bu dee laaj bi ci njëkk, mbokk mi laaj koo xam ne dafa war a sujjoot qabla salaam, fàtte ko ba sëlmal, wala mu war a sujjoot baada salaam, jaawale ko sujjoot xabla. Tontu bi mooy bum ci mën a doon rek, incha allahu rabbi, julli ga wér na, baax na. Bu fekkoon da ngaa war a sujjoot xabla salaam, nga xam ne laataa ngay sëlmal fa la sujjoot ba war a dem, nga juum ba sëlmal, du tee rek boo sëlmalee sa xel dem ci, du tee rek da ngay sujjoot, donte la ngay sujjoot moom, donte sëlmal nga ba noppi, doo ci yàq dara. Nga ne xabla ba day xaw a mel ne day soppi ko baax rek, waaye doo ci yàq dara. Bu fekkoon ne da ngaa war a sujjoot ba'da salaam, nga xam ne da ngaa war a taaye ba sëlmal doo ko sujjoot ba'da salaam, yow nga fàtte ko daal di sujjoot, nga xam ne li nga sujjoot ba'da salaam la, ba tey julli gi baax na, ba tey julli gi baax na, xabla ba dana ko doy. Kon ñaar yooyu boo ci jaawale, du tee julli gi dana wér. Noonu la ko mbokk mi laaje, wallahu a'lamu. Mbokk mi laaj ku nekk ci biir julli dégg ñu tudd yonant bi alayhi salaatu wassalaam, wala ñu jàng aaya boo xam ne turam dajaa nekk sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di julli ci yonant bi. Waaw, loola wér na, loola ak julleem dana wér. Wa hakaza abdun ala xayril basar salla li sam'i dikrihi mimman dakar. Kooku ak julleem dara nekku ci, wér na, ak doonte sax moo ko tey. Xëy na la ca mata wattandiku daal mooy di ko béral lool, di ko béral lool daal moo mata wattandiku. Allahu a'lam. Mbokk mi leerlu nee na ñaan goo xam ne dañ koo joxe ne boo julli ajjuma ba noppi, bala ngaa benkar ci sa tànk, bala ngaa soppi toogaay nga ko war a jàng, mooy ay juróom-ñaar. Xam naa juumul ne mooy bi nekk ci silkul jawahir, su ma juumut fa la nekk. Defe naa sëñ Abdourahman doon na ko leeral, mbokk yu bari fa lañ koy déggee. Mu ne nag léeg-léeg kat day am ngànt, tax lu mel ne boo toogee ci sijaat ak jàmbur te kooku mënu ko faa xaar. Waaw sëriñ bi, incha allah bu Yàlla dogalee nga mën koo defee noona nga ko déggee, nga defee ko noona. Boo ko mënut it, noo ko mënee rek baax na. Waaw, bul defee ne boo ko defee nee na rek faaw li nga def daa baaxul wala nangam. Li am solo mooy li ngay jàng lépp ay aay, ay alquran la, waxi suñ borom la, loo ci bëgg rek mën na la ko defal incha allah. Yooyu ay tënk la yoo xam ne rek incha allah, ndax farata sax boo amee ngant doo ko def, waxantumaak nag loo xam ne du farata, duñ mën a wax ne lii sunna la, ay ñaan rek la yooyu def sa diggante ak sa borom. Moo xam nga jot ngaa benkar ci sa tànk wala jotoo ko benk, wala sa tànk day metti, wala daa am koo xam ne day jël si jaadaam, su boobaa nag jógal incha allah, boo noppee nga toogaat defe ko rek na nga ko mënee. Wallahu a'lam. Mbokk mi leerlu ne ñu bari dañoo defe ne maanaam njaalo daal mooy sawukaay dugg ci sawukaay, sawukaayu góor dugg ci sawukaayu jigéen, te fekk kooka léwu ko, ñoom ñaar ab sëy duxul seen diggante. Mu ne nag day gis ñu bari ñoo xam ne dañuy bànneexu ci jigéen, maanaam daal di séq ak ñoom li ñu tudd muqaddamatul jimaax, mooy ay attouchement, di bànneexu ci jigéen ci wàllu fóonanteeg moom wala jonjoo ak moom. Muy laaj ndax loola day dugg ci buntum njaalo. Tontu li mooy déedéet, loolu du njaalo sëriñ bi. Njaalo moom sawukaay bu dugg ci sawukaay la, loolu nag araam na, mooy wala taqrabu, bu leen ko jege. Kon jege njaalo mooy def loo xam ne mën naa jur njaalo, loola araam na, bàkkaar la, waaye nag taxul mu nekk njaalo. Maanaam alxuraan néewut jege njaalo njaalo la, dana jëmmi njaalo bu leen ko jege. Kon nag ku ko jege def nga lu wuuteeg ndigalul suñu borom subhaanahu wa taala, te loolu bàkkaar la. Waaye nag du tax nag loola nekk njaalo. Njaalo moom jëflante ci sawukaay rek lay doon, ginnaaw boo xamee ne xam nañu ñaar ñi ab sëy duxul seen diggante, tayit ñoo ko tey, tayit ñoo ko tey. Wallahu a'lam. Mbokk mi laaj jigéen a ngi nii joo xam ne dafa tegale ñaari koor, ñaari ramadan yoo xam ne wóoru ko. Benn bi nee na dafa tolloon diggante, bi ci des mu doon nàmpal. Waaw, awalan nag ñu koy leeral ne ko tollu diggante ak nàmpal téyew te woor. Jigéen bu tollee diggante daa war a woor, buy nàmpal daa war a woor ba keroog mu am ngànt.
Ngànt la mooy lan? Mooy bu demee ba gis ne ëmbam bii ka toll na foo xam ne mënu ko boole koor gi. Wax dëgg Yàlla, yàgg naa wax ne sama waa kër, wax dëgg Yàlla, ñoom ëmb ak nàmpal ak buñ ca tolloo, ñoom ñëpp dañuy woor koor goo xam ne kenn du leen ci forcé, waaye lu mën a nekk la. Jafe-jafe bi nag mooy jigéen ñu bari ñoom dañoo jàpp ne jëmmi ëmb bi rek mooy waral ñàkk a woor wala jëmmi nàmpal bi. Loola njuumte lu rëy la. Wax dëgg Yàlla, nàmpal jotewut ak dara koor. Xëy na du ñàkk par benn cas jigéen joo xam ne xëy na amul soow, te wax dëgg Yàlla même boo amul soow, bu xëdd jotee boo naanee sa ruy wala nga naan sa la ngay naan, wax dëgg Yàlla diggante bi bëccëg gi ba timis di jot, diggante boobu loo fi ñàkk soow mu mën a lor xale bi, mën naa am du yomb. Ëmb bi tamit, wax dëgg Yàlla, boo ëmbee du tee mën ngaa woor, lu dul nag ne dafa dem ba indi ay complication, ni ki docteur ne la yow de sa ëmb bi fii mu toll moom incha allah laajul xiif ak mar, doo mën a woor, wala yow sa jëmmi bopp nga tàmbalee woor doo ko yëg lu mel noonu. Waaye bu fekkee jigéen ñi nii ñuy doxale nii, dana yàgg am ay bor, ndax ndekam yow boo ëmbee rek doo woor, te loolu diine santu la ko. Booy nàmpal doo woor, diine santu la ko de, yaa ko defal sa bopp. Xëy na da nga koo njort rek, waaye diine néewut kuy ko ëmb ak kuy nàmpal du woor. Loolu njuumte lu rëy la. Dañ ne rek nit ki, jigéen ñi bu fekkee daa ëmb mu dem ba indil ko ay complication nga xam ne mënu koo boole koor. Jigéen ñi nag ñoom dañuy ëmb rek daal di bàyyi woor, ñoom duñ def ndigal li. Ndigal li mooy wooral. Waaye bu fekkee da nga am complication nag, alhamdulilah, yaa ngi nàmpalit, dem nga ba nga xam ne xëy na gis nga ne nàmpal bi mënoo koo boole koor gi, wala docteur moo la ko wax, wala nangam nangam, te loolu wax dëgg lu xaw a jafe la, incha allah. Léegi nag li muy jur nag mooy jigéen ñi ay bor yi neen la ñu yore, ndax ndekam yow boo ëmbee doo woor, boo kiyee doo, te loolu diine santu la ko, da ngay dajale ay bor, te bor yi lu mu bari bari da nga koy woor. Xam nga bor boo xam ne dañuy wax ne bor képp ku koy leb te namm koo fay doo ca sawar. Waa jigéen ñu bari tayee la fay ak xam ne bu ñu wóorut dañuy lànk bañ a fay. Su ko defee muy ab bàkkaar boo xam ne yaa ngi ko amee lislaam, xëtt nga ndigalul suñ borom subhaanahu wa taala, te lépp lu la Yàlla sant defoo ko, da lay indil ay jafe-jafe ci boo duggee ci bàmmeel dong. Jigéen ñu bari dañuy lànk bañ a fay, waaye bu leen wóoroon ne lii ñuy lebit dañ koy fay, kon bala ñu koo leb danañ ko teeylu, danañ jéem a woor, jéem ni leen ko lislaam sante. Kon nag soxna soo nga xam ne moom tegale na ñaari weer wóorut, buñ jubaate weeru koor gi, bu ñëwee ba ci weeru koor gi day woor, boo weeru koor gi jeexee mu fay ñaari weeram yooyu yëpp mu fay. Fay dong mooy solution bi, mënoo am weneen yoon, mënoo léeg-léeg mënoo joxe dara, fay dong nga koy def, fay dong ngay jaar. Te it wax dëgg Yàlla, jigéen ñu bari ñoo koy teg seen bopp nag. Wax dëgg Yàlla mënoon nañoo woor, waaye dañuy lànk bañ a woor, di taafartoo ay ëmb wala nangam ci loo xam ne mën naa am tolluñu benn situation, waaye dañuy lànk rek bañ a woor. Su ko defee nag koor gi daal di bari, li ñu war a fay bari, su ko defee saytaane ni leen ah lii lépp mënoo koo fay, nga ne wax dëgg Yàlla man lii mënu ma ko fay, di wër nag ku la ko oyofal, ku ne la waaw da ngay joxe lii daal di kii, te loolu njuumte la. Ak lu mu yàgg-yàgg it da nga koy fay rek, amul weneen yoon. Wallahu taala a'lamu sawaab. Bu fekkee nag ne wax dëgg Yàlla moom dafa amul ay complication, moo xam ci ba muy ëmb wala ba muy nàmpal, tey diggante bi amu fi benn occasion bu mu ko mën a fayee, ah kon su boobaa day woor koor gi, bu koor gi jeexee day fay dong yem ci. Waaye bu fekkee ne nag bu fekkee amul benn complication, daa jekk-jekk bañ a kii, xëy na ñàkk xam nga Yàlla mën na ko bañ a, Yàlla mën naa am Yàlla bañ ko koo topp. Waaye bu dee sariya xam nga ku war a wóor wóor xam nga dañ koy kafaaraloo. Bu fekkee ne jimmi fay ga amoon na occasion fay ko, waaye moo lànk bañ koo fay ba weeru koor dellu si, kooka boo demee ci téere yi, téere fiq yi, dañuy wax ne benn dana fay, day woor weeru koor gi ñu jëm, bu jeexee ñaari weer yee bu koy fay, bis bu nekk dañ koy àllaman ab liibar, bis bu set. Bu ko neexee nag liibar yee mu dajale ko ba muy 30 liibar, su ko defee mu joxe ko da koy ñàkk. Weneen weeram mu defaat ko lu mel noonu. Bu ko neexee mu woor ba koor gi àgg mu doog a dajale mudd yooyu ñu koy àllamaan. Bu dee ci yoonu Malik noonu lañ koy attee, wallahu a'lam. Laaj bi tege mbokk mi laaj jox sa doom ku dul ab jullit mais di la ko yaral. Ku dul ab jullit day, wax dëgg Yàlla, lislaam du taamu nga di ko jox sa doom, ndax ndekam jikko ya nekk ci moom lislaam gërëmu ko. Te jikko buñ ko waxee rek mooy ngëm Yàlla gu sell, ndekam loola amu ko. Koo xam ne amul ak ngëm Yàlla rek ca dëgg-dëgg, kooka boo ko joxee sa doom, wax dëgg bu fekkee ne wàll na ko jikko jo wala mu màgg doon ab yéefar wala nangam, kon yow yaa tooñ sa doom. Kon ni nga bëgg sa doom mel, da nga koy jox koo xam ne yor na jikko yu mel noonu. Wa bittaali man ko day nekk koo xam ne kon gëm na Yàlla, ragal suñ borom subhanahu wa taala. Waaye ab yéefar moom jox ko doom di ko ko yarloo mooy rek kon nit moom bu la yaroo ñaare faaw mu defal la sa jikko. Mën naa am nag moom ay jikko yu rafet ci maanu na, day wax dëgg, day def nangam, waaye nag fondement ba jikko ba gën ci jikko ya lañ gën a taamu lay musal nit mooy ak ngëm Yàlla ak tawxiid ju wér, koo xam ne dana ko jàngale Yàlla ju wér, jàngal ko diina ju wér. Wallahu taala a'lam.
Laaj bi tege mbokk mi laaj ne dafa luye ci génn kër bi nga xam ne état bi, état Sénégal tëral nañ ab loi ne dañuy wàññi location bi, kuy fay nangam léegi nangam ngay fay. Ba mbaag nee na boroom kër ga day nee na ko wax dëgg Yàlla état bi de lii mu def xanaa daf ñoo jaay doole rek, léegi nag dinaa wàññi ndax état bi moo ko ku maanaam ku insister ku wax ne faaw li état bi wax moom lay fay dinaa ko nangu rek ngir ñàkk pexe, waaye nag ku mën a fay daal la nga doon fay man moo ma gënal. Waaw, loolu moom day laaj ab àtte, loolu moom mënumaa wax ne lim def noonu la wala du noonu, dana laaj daal ay àtte ak i teqantal. Bu fekkee état bi jaar na fa mu war a jaar, nga xam ne wàññi gam wàññi location ba lépp da koo teg ci aw yoon, incha allah kon mboolem kuy luyee da ngaa war a topp loola, mboolem ku ñuy luyee tamit loola état bi wax ñu tëral ko, moom ngay mën ngaa sukkandiku ca loola. Bu fekkee nag daanaka daal aw yoon amu ca, nit moo ñëw tabax këram te lii bu ko nange bu nangoo bu naree fayeeku lii état bi kii ko dana loru, ñoom ñaar ñu waxtaan diggante ñaari jullit, kee xool nu mu oyofe mu defal ko ko, kii tamit xool noo xam ne borom kër gi du loru, ñoom ñaar ñu waxtaan entre jullit ne ko daal damaa bëgg ñu teg état bi ne entre jullit ak jullit, yaa musa damay luye, su ko ñu xool nu mu oyofe ci man ndax fay gi metti na ci man, yow it nga xool nu mu oyofe ci may ma xool nu mu oyofe ci yow, kenn bañ a gaañ sa morom, ngeen waxtaan ba déggoo ci dara. Loolu su boobaa xëy na mooy gën, waaye nag loolu day laaj leneen daal, day laaj lu xaw a sori ngir nga mën cee àtte ndax état bi jaar nañ fañ war a jaar, loolu ñu wàññi fuñ ko teg, ndax dañoo waxtaan ak bailleurs yi, ndax dañoo wàññi nangam, ndax dañoo def nangam, ndax ñoom daa am taxe yu ñu leen di fayloo ñu wàññi leen ko, comme ça loolu wala répercuté wu ci client bi, maanaam ci locataire bi. Yooyu yëpp ay yu gudd la yoo xam ne awma ci ay information yi ma ci war a am, waaye daal la gën daal mooy ñoom ñaar ñu teg fee wàllu loi waxtaan en tant que jullit, kii yor ak këram sant Yàlla, ndax wax dëgg ku dem ba yor sa kër di ci mën a génne alal, noo mën a oyofale sa mbokkum jullit rek noona baax na. Yow mi ñuy kii tamit ndekam kii daa tabax këram investir ci, man naam ci la yaakaar duna am ay fereem nangam nangam, nga mën a waxtaan ak moom mu xool nu ngeen mën a yéwénoo seen diggante ku nekk sa xol sedd, loolu daal moo gën. Budul lool nag incha allahu rabbi état moom bu fekkee mënuñu ko ñàkk a topp rek ñu topp ko, bu dee lañ ko ndekam lañ koy topp ci ak dëgg la tegu, ndax ci la tegu la teguñu nag loolu laa mënta àtte, ndax état bi loolu mu def ndax daa tegu ci ak dëgg, jaar nañ fa ñu war a jaar, loolu amu ci xibaar yu information yi ma war a am. Wallahu taala aalam. Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi tegu, mbokk mi day leerlu, xam naa sax laaj bi xaw naa gudd, dafa mel ne daal dane koo xam ne dañ koo joxoon ab xale, xëy na di ko jubbantiloo mu war koo yar, waaye mu mel ne da caa juum, mel ne da caa juum ba xëy na duma xale ba duma yu ëpp, wala mu teg ko loo xam ne jaaduwut. Nee na ba mu noppee nag mbokk yi xale ba am ca ñu ñoo xam ne dañoo jël xale ba di ko vidéo di ko tasaare, mel ne daal dañuy yàqaale deru ka nga xam ne moo def njuumte loolee. Waaw, loolu day dëgg la, ki nga xam ne dañ koo jox gone di ko yarloo mu bëgg koo jubbanti ba gaañ ko, loolu njuumte la, ndax xale kenn du ko teg yenn fitna yu ëpp yi, xale kenn du ko teg yenn fitna yu ëpp yi, lislaam nanguwul loolu. Lislaam mi santaane yar xale fenn la ca tudde luy nuroog duma, mooy bu xasee ba am 10 at, yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne nañ koy digal julli te bu lànkee nañ wut as yar, yaru wicc wiccal, su ko defee di ko wicc wiccal, di ko wax ne ko del julli, del julli. Kon gis nga li gën a màgg ci julli sax lislaam daanaka nanguwul nga dóor ci xale. Kon nag rawatina kon yar du rek ay dóor, loolu moom moo xam mboolem ñi yar, moo xam ñun ñi nga xam ne dañuy ñooy sëriñu daara yi yor ay daara ak ñëpp a ci yam. Ab xale daal di ko fitnaal yéen fitna yu ëpp yi moom loolu lislaam santaane wu ko, tey mën nga cee dajeek daanu suñ borom, mën nga cee amal ak xale bi. Bu dee ci àdduna nag mën nga cee dajeek yoon, mën nga cee amit yaraanga. Dëgg la nag kii def moom day wax ne man kat lu baax ma taxoon jóg, dëgg la lu baax mën naa am moo la taxoon a jóg, waaye wax dëgg boo bëggee lu baax it nag fexeel ba jaar ca yoon wa rek, nga ne ëllëg kenn du la mën a. Kon moom xëy na def na njuumte, waaye ba mu defee njuumte ba noppi nag lépp mënoon nañ koo waxtaane rek. Même bu fekkee sax dag na duñ ko waxtaanee, man lii duma ko jégal, da ngeen dem ci yoon xool. Fekk da ngaa jàpp ne dañ laa tooñ, dañoo lor solo, man ngaa dem ci yoon ñu xool ba xam lan moo ca war. Waaye daal bu dee ci ay biiri mbokk nag, dëgg Yàlla nit ki doon jubbanti far juum, mën naa am lu gën a rafet di yàq am deram, caméra ko di ko partage naan xool leen diw lim def nangam nangam nangam. Loola daal ca dëgg-dëgg nag moom mënoon nañu wut weneen yoon, même bu fekkoon ne sax da ngaa jàpp ne dañ laa tooñ te lii jaaduwut it, am na weneen yoon woo xam ne moo gën loolu, rawatina bu fekkee dafa nekk ay biir mbokk. Kon tasaare lu ñaaw wala nit ki juum Xëy na am na nam yoon wa waroon jaar jaaru fa, mu juum wala seytaane man ko. Loola solution ba diggante jullit ak mbokkum jullitam daal du di ko vilipender, di tasaare, xool leen diw dama ko joxoon sama doom, nii la ko def nangam. Loolu mën naa am daal yoon wu gën a gaaw. Mën naa am it ñoom it xëy na dañoo mer wala xëy na lu leen jàpp, waaye loolu daal rëccu rek lay doon, te loolu nag gënut. Kon dëgg la kee juum na, waaye ñii tamit yoon wañ jaar daal yoonu juum te dëgg la, te it day yàq lu bari. Te vidéo moom daa mën a sori, ndax loo xam ne boo ko xasee ba def moomatoo ko, day tasaaroo ci adduna bi, mën nañu ko dugal ci chaîne yu ne, lu ne xaj na ca. Mën nañoo dem ba nekk ay paa, nekk mag sax, ñu wëlbati ko génnaat vidéo ba. Loolu dëgg dëgg nag ci ñaari famille yi mën naa indi ay tension yu bon. Moo tax daal loola gënut, def nañ njuumte loo xam njuumte lu rëy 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 la. Wallahu a'lam. Laaju mbokk mi ci tegu nee na benn waaye dafa wax ne képp koo xam ne dafa juum ay yoon, rawatina mu def ay njuum ci pénc ma, man daal koo xam ne dafa yàgg a juum, ki nga juum benn yoon yoo xam ne diw mi gën ndekete juum na, xëy na am na lu mu waxoon amut, wala daal atte nañ ko jàpp ne kii diw moo juum. Mu ne képp koo xam dafa juum ñaari yoon, kooka kum tooñalati rek, maanaam kum joteelati rek, kam joteel la ñuy jox dëgg. Loolu moom du wax dëgg, du wax ju wér. Loolu du wax ju wér. Lii wax ju wér daal mooy nit ki moom bu juumoon téeméeri juumit, heure bu joteeg nit dañ leen atte ci ak maanu, déglu kee déglu kee, xool bu fekkee moo tooñ baax na. Waaye nag ku xas ba juum benn yoon, ñaari yoon, wala nga def ko ci mbooloo rek, yow moo amatoo dëgg. Loolu waxi boppam la. Loolu kaka wax, wax dëgg Yàlla du la wax mukk ne la alquran la wala hadis la, te it du am xel nangu ko, am xel nangu ko. Nit wax dëgg Yàlla mën naa tooñ benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenteel ba ñu tooñ ko. Mën naa tooñ fukki yoon, fukki yoon ba benn ñu tooñ ko. Kon daal nit dëgg moom dañuy àtte rek ba xam ne kii moom dëgg wala moomu ko, waaye duñ sukkandiku nag ci kii yàgg naa juum rek nangam nag kon moom moo juum tey, déedéet. Kon wax jooju moom wérut. Wallahu a'lam. Bismillah, alhamdulillah. Mu dee laaj bi ci tege mbokk mi leerlu, nee na dafa am mbaam moomu yore, wala boog koo xam ne dafa yor am mbaam, mu ne ba mbaam mi tànk bi day metti, nga xam ne mënatuta liggéey, nee na ndax sañ naa bàyyi mbaam mi rek mu dem noonu. Waaw, loolu day laaj bi da xaw naa daw yaram, ndax li ci aju xaw naa bari. Ñu bari dañoo yaakaar ne bàyyi may moom amuñu àq. Waaw, boo demee ci tubaab bi sax moom dañ leen wutal ay àq ci wàllu faju, waaye tubaab bi lislaam moo leen ko njëkk a sant, moo leen ko njëkk, moo leen ca jiitu. Booy jàng njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nga ne am na soxna soo xam ne dem na sawara ci bàyyi ma dong, maanaam lor bàyyi ma moo ko ko yóbbee. Am na koo xam ne dem na àjjana te toppatoo bàyyi ma rek la ko Yàlla yërëme. Kon nanu xam ne bàyyi ma yi dañoo am ay àq. Li tax ma ne laaj bi xaw naa daw yaram mooy même bu fekkee du mbirum sax mbirum jullit ak lislaam ak yu mel noonu, doomu aadama rek, rawatina fii ci réew mi, dañ daan wax naan ngor, waaw, gore, te bokkul ci gore ak ngor nag. Wax dëgg Yàlla, nga ànd ak bàyyi ma mu de la liggéeyal, mën naa am yàgg na laa jox dépense, mën naa am yàgg na laa fajal sa aajo, mën naa am yàgg nga ca mën a déplacer, jóge fee dem fee, dem ba amatuloo ci soxla, daal koy abandonné. Ndax bàyyi ko mu dem mooy abandonné ko, mooy beccingal ko. Moo tax fii bokkul ci sunu aada jël mbaam wala sa aw fas wala nangam yóbbu ko vétérinaire. Loolu nag ñàkk a toppatoo bàyyi ma yooyu lu jéggi dayoo la. Nga Sénégal fii bàyyi ma niñ leen lore ci ay duma ak teg leen ay charge yu diis, ñu liggéey ba sonn, boo ñëwee doo leen sànq, doo leen yóbbu ñu di leen pikiir, doo moom daal doy na waar. Loolu nag ay àq la yoo xam ne ku koy def rek boo wëttandiku da nga dajeeg moom fii ci àdduna, waxuma la ak àllaaxira. Waaw, kon daal boo yoree bàyyi ma mu del liggéey, mu dem ba mënatut nag, ca dëgg-dëgg faj ko, def ca lañ ca man ba Yàlla dogal mu wér. Bu Yàlla dogalee wérut mu dee, wala Yàlla dogal ca leneen, nga xam ne Yàlla ko ci dogal, waaye jël ko sànni ko noonu nag, ca dëgg-dëgg daal wax ci xaw naa diis, xaw naa kiimaane daal. Ndax lañ doon xaar ku la defal lu baax ba mënatut, wax dëgg Yàlla nga fay ko, defal ko la nga man rek, tabarkal, loolu lañ doon xaar. Wallahu a'lam. Laaj bi ci tege mbokk mi day leerlu, nee na bu fekkee da ngaa jël sa doom am koo ko jox mu di la ko yaral, li ñu tudde maye, waaye Yàlla dogal na daal ba mu noppee xale bi yor ay jikko yoo xam ne jikko yi rafetut, ndax yow da nga cee am àq wala waaja ko doon yar moo cee am àq? Loolu ça dépend rek ci kenn ku nekk sa responsabilité la nga ca def. Bu fekkee ne yow wax dëgg Yàlla la nga def lépp lu baax nga ci jublu woon, da ngaa jàpp ne waaji ko mën a yaral la xale bi, nga bëggaloon ko lu baax, kon subaa yow doo ci am benn àq.
Waaye nag nga xam ne yara bi nag weesoogut, xale bu yore ay jikko yu baaxut it du tee mën nga koo continuer di ko yaraat. Mën ngaa continuer di ko laabiire, di ko yar. Moom du rek ay duma, comme ñun yar liñ ci xam rek mooy duma ak gëdd ak yu mel noona. Fekk yar moom mooy gindi xale bi. Yar mooy fexe ba xale bi nga xamal ko li koy lor rek. Nit ki ñaare bu xamee li koy lor du ko nangoo def. Waaw, du ko nangoo def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yarekat bu mag boobu, nee na benn xale daa ñëw ne ko man daal damaa tàmmu njaaloo rek, man daal nekk ci jigéen ñi rek, jigéen ju ma gis sa yeeg yow, bu ëllëgee ma gis geneen jigéen, nangam nangam, ma bëggoon daal nga laabiré ma. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekku di ko jàngal ay aayaak naan ko njaalo daa araam ak na da xale ba xam na loolu. Waaye yonent bi dana ko ne ko jigéen ñi daal dalee wóor na ñii rek ñoo ciy nekk. Am na jigéen joo xam ne yaay lay tolloog yow, am na koo xam ne mag wala rakk lay tolloog yow, am na koo xam ne soxna sa soxna la, sa soxna lay tollool. Ne ko da ngay fexe ba jigéen joo gisate bëgg a def ak moom loola rek, xalaatal kenn ci ñii. Bu dee jigéen ja daa tolloog sa yaay, xalaatal lii ngay waaj def yaay jàmbur ku ko defoon sa yaay. Bu dee dafa tolloog sa rakk, xalaatal rakk jàmbur ji ngay jël di ko di njaaloog moom di àgg ci kawam, xalaatal ku ko doon def sa rakk. Bu doon jabari jàmbur la, xalaatal ku ko defoon sa jabar. Xale ba mu fa jógee tabarkàlla, nee na moom daal saa yu jigéen jum gis bu naree kii rek xelam day dem ci loola, du ko mënati. Ca la bàyyi jóge foofa. Kon nit ki day lépp looy leble rek del xalaat buñ la ko fayee. Moo tax kooku daal bu fekkee ne yow foofu maa ngi doon wax ci wàllu yar xale, gis nga yonent bi ni mu yare xale bi, jàngalu ko ay aaya, nekku di ko du ko duma, ñu ko yow da ngaa def nang da ngaa yàqu, déedéet, da ko jubbanti rek fàttali ko. Nit ki bu xamee li koy lor rek dana ko mën a bàyyi. Kon bul découragé, mën ngaa continuer. Léegi nag ndax da nga koo amel àq? Ah, bu fekkee la nga def lépp jaar na yoon, kon amuloo ko àq. Ka ko yar tamit bu fekkee ne yar na ko, jubbanti na, def na la man, xëy na xale bi moo xaw a sant Jóob rek, kon amelu ko benn àq. Bu dee nag yow da nga caa gàttañ la woon, xëy na rek gaaw sànni xale bi noonu, xooloo fa nga koy dugal, kañ ko yar loota moom it yëru ko, ba tey kon da ngeen ko amee àq. Moom moo tax mi ngi aju ci la ngeen def ak la ngeen deful rek, wallahu aalam. Boo ko muy laaj boo xam ne siiw na lool, mooy jàng alquran ci téléphone, ndax dañ lay considérer comme ku yor kaamil. Li wér te wóor mooy téléphone du kaamil. Même bu fekkee mën nga jaa télécharger kaamil di wëlbati muy dem ak a dikk, waaye loolu moom du ab kaamil. Kon amul werante, téléphone du ab kaamil. Moo tax boroom xam-xam yi nee ñu nit sañ naa yor téléphone bu ñu télécharger kaamil di ca jàng te du yor am jàpp, ndax lañ bëggoon mooy ak jëmmi alxuraan ji lañ wax ne kenn du ko laal, wareesu koo laal ci lu dul am jàpp. Yow laalu alxuraan, ab téléphone nga yore téye ko di laal ci écran bi muy wëlbateeg yu mel noonu. Ànd ak loolu nag bokk na ci ay teggin, teggini alxuraan, teggini jàng alxuraan mooy boo koy jàng nii dong nga jàpp. Même bu fekkoon ne sax yoroo kaamil bi, boo koy jàng rek nga jàpp, loolu bokk na ci teggini, wallahu a'lam. Laaj bi ci tegee mbokk mi ci des nee na dafa dégg ñu ne ko daal boo sëyeeg sa soxna ba noppi, soxna si dem sangu janaba ñëw tëddaat ci lal bi, karawam googu di la laal day wàññi nangam ak nangam. Waaw, loolu moom mooy waxi ñiy wax ci wàllu aada, bu dee ci diine moom loolu dara néew ci. Naka noonu laaj na tamit salle de bain bi, sa dàll yi fi nekk sa soxna di ko sol nga di ko sol, ba tey loolu dara nekku ci, bu fekkee ci wàllu diine la ñuy wax. Kon ñiy wax ci wàllu yeneen ñu wax naan nangam day wàññi lii, ku def nangam nangam, ku def nangam, bu dee ci wàllu diine daal amul jafe-jafe ci wàllu woowu sëriñ bi, wallahu a'lamu. Laaj bi ci tege mbokk mi di leerlu ne dafa njortu ne soxnaam dañ koo njabar, mu ne te dañuy wax ne dem ci maaman yeeg yu mel noonu diine da koy tere, muy laaj nu muy def. Waaw, bari na ñoo xam ne léegi sax yaatu na li ñu tuddee ruqiya, maanaam ay xarit mocc. Bari na ñoo xam ne dañuy mocc di jéem a jàng. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa mocc, yonent bi daraa mocc, moom koy daanoo ko ay rab jàpp ak ku ñu njabar ak nangam nangam, tabarkàlla alxuraan yooyu rek la feese. Alxuraan ji ci boppam day faj yu mel noona. Bari na ñoo xam ne yàlla dimbale na leen, dañoo tàggoo ci anam googu, ci naka la ñuy moccee, naka la ñuy mocce nangam, ku njabar jàpp ko nangam jàpp. Kooku moom boo gëstoo rek am na ñoo xam ne ñu kii la. Nit ñi nag ñoo taamu ñoom maaman yi nga xam ne moom tabarkàlla, ndax nit ñi daa lu leen jommal rek moom la ñuy gëm. Waaw, koo xam ne daal day ñëw teg ay bitéelam, teg fe ay nangam, ñàngal bind xaatim bi wëlbati ko nee jël karawu nangam teg. Nit ñi moom daanaka kooku la ñuy xaw a kii. Waaw, wala bokk ñu ne moom kat déggul sax wolof, garaawal ko lool, ma nga jógee ki ne ñoom pour ñoom ñoo am xam-xam. Kon nag Sëñ Tuubaa la mu waxoon huwa sifa min kulli daa, waaye nag li ma ne alayhi tabada. Alxuraan kat nee na mën naa faj lépp, waaye bala mu laa faj nag da nga koy gëm nag, da nga koy gëm wax dëgg yàlla. Kon da ngay dem ci ñi nga xam ne dañuy mocc mocc goo xam ne day dëppook sariya. Li ma da ràññee foofa nag, Mbokk mi laaj nag du moom laay waxal, damay wax rek d'une manière générale. Léegi dafa bari lool ku nit lu dal nit rek ñu ne waaw raba ko jàpp, jinne ko jàpp, dañ ko njabar. Loolu nag wax ju xaw a oyof la. Waaw, bari na ci loo xam ne wax dëgg Yàlla du dara. Léeg-léeg góor da yor soxnaam dem ba bëggut a yor soxna si, su dee soxna si ne day wër ne moom kay moom dañoo dëddalee, man kay xam naa ne bëgg na, fekk dara da ko bëggatut, fekk mbëggeel moo fa amut, wala boog soxna si melut na mu war a mel. Waaye bu demee ci sëriñ sa wala muy wax wala muy kii, day wax naa dañoo dëddale moom kay nangam nangam, fekk ko góor ga daa bëggatut dong wala da koo sonal. Bari na koo xam ne yor na soxna, dem na ba mu yàgg soxna si xëy na bëggatu ko wala sëy ba neexatu ko, moom lu muy njëkk a wax rek mooy day waa dañ koo njabar. Waaw, loolu nag wax ju oyof la. Kon bala nga wax ne nit dañ koo njabar, moo xam sama jëkkër wala sama jabar wala sama doom nangam, wax dëgg Yàlla war ngaa teelu bu baax a baax a baax. Bari na loo xam ne hôpital yi rek mën na koo faj, waaye dañ koy jiiñ rab, jiiñ ko nangam. Bari na loo xam ne nit ki daa amul lu ko gënal, xëy na ko waxtaan ak moom dëgg-dëgg. Moo tax loolu la ñuy laabire mbokk mi, lii mu yaakaar nga ne ci yaakaar dong la ko teg. Boo toppee nit ñi ñu naan moom lii ko dal, diw ba ko nangam dalee fii lañ ko yóbbu woon, yóbbu ko ci Baye Samba Diop, yóbbu ko ci nangam, da nga sonn te dana yóbbaale sa ngëm Yàlla sax nag. Waaw, kon nag gëmal ne moom mooy yem saska allahu bi durrin ak bi xayrin bu mu ci mën a doon rek, la Yàlla namoon ci siir sa Yàlla tudd na ko. Kon déglu ko mu toog wax waxi nit, nga laaj ko waaw lii ngay nangam, bu dee day ñaan baat ñu déglu ba xam la tax mu war a ñaan baat. Bu yàggee rek man na dara mën naa feeñ. Waaye nag buñ jàppee rek waaw moom koy raba ko jàpp sa sëy bii boo ko tasee nii nangam nangam, nit ñi dañ du déglu nit ñi. Te bokk na ci dañ naan genn wàllu faj mooy nga déglu malade bi lim lay wax. Kon nag lu am solo la. Néew ma nag kii muy wax ndax njabar nañ ko la njabar, loolu leeru ma, waaye daal bari na lu ñuy ji njabar ak nangam nangam fekk du dara. Xëy na nit ki la neex wala boog daa bëggatut wala gisutut la mu war a gis, moo tax loolu wares na cee saytu. Waaye daal koo xam ne moom da ngaa njort ne dañ laa njabar, bari na ñoo xam ne dañuy moccu mocc yu dëppook sariya, incha allah boo ko gëstoo rek da nga ko mën naa nga am ci ay résultat, wallahu aalamu. Mbokk mi leerlu nee na jigéen bu fekkee dereti baaxam dafa dog, bi deret ji dog nag ci jamono yi tàkkusaan la, gan julli la war a julli? Waaw, tisbaar da koy julli ak tàkkusaan jooja. Ci gàttal day dem sangu ji janaba, bu noppee julli tisbaar, bu noppee julli tàkkusaan, ndax ñaar yëpp da koy war, ndax jamono ji deretam di doge dafa fekk waxtu takk tisbaar jeexagul. Laaj bi ci tege mu ne jigéen ñi nga xam ne duñu fay boru koor, nee na am na sax góor ñu koy def bañ a fay boru koor, boo waxee ñu ne du ma fayoon teg Yàlla. Loolu wax nañ ko ba sonn, loolu moom waxi seytaane la. Waaw, loolu ko wax seytaane rek moo la jey nga wax ko rek, jàpp ne jàpp ko ci dara, waaye yow sa bopp xam nga ne jëppoo ci dara. Ndax du ma fay bor ak du ma fayoonteeg Yàlla, olof mooy tudd rek fay, xëy na baat la bu ñuy tuddee fay, waaye sax fay amu ci, dañ koy tudd rek fay ngir waxiin, ngir waxiin. Waaye li ci am mooy lan? Mooy Yàlla dafa laa joxoon ndigal nga am ngant, mu ne la comme am nga ngant nag xaaral ba ngant li jeex, bu ngant li jeexee nga def nangam. En réalité suñ borom, yow jigéen jooju am ay bor, suñ borom dalaa wax ne la wooral, santoon naa la koor, mënu woon a woor, léegi nag santaat naa la ko. Boo wóorut mooy defoo ndigalul Yàlla rek. Bu dee góor gi même chose, mooy daal Yàlla sant na la nga bañ. Léegi nag ay duma fayante Yàlla, wax yu mel noonu mel ne ku koy rafetal, loolu moom kenn ku nekk boo faatoo sa diggante ak sa borom lay doon, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne dañ koo jox ab bitik, muy laaj ba xam ndax bu xiifee wala ak lekkam wala ak naanam ndax ci bitik bi la ko war a jëlee. Waaw, loolu nag ka la jox bitik ba nga ca war a waxtaanal ba xam lan ngeen ca déggoo. Wala kulin fii ci réew mi moom aada ji mooy nit boo yoree bitik, bitik bi wax dëgg Yàlla ci lay lekkee, ci bu ko neexee jël ca ndox ma naan, bu sonnee mën naa jël benn boisson na wala nanga, bu fekkee du ci ak yàq, nga xam ne la muy def lépp lu jaadu la. Waaye daal ka nga xam ne moo lay liggéey loo lépp lu ca war a leer, leeral ko ko rek, ngeen leerlu ko ne ko waa bitik bi moom moo may moo yor sama dund, ci laay dekk, ci laay def nangam, ci laay def nangam, incha allah rabbi ngeen waxtaan ci rek. Waaye daal loolu mooy aada ji. Te ci lislaam bi nag bu fekkee ne lu mel ne xiraat la, day wax ne waaye ci alal ji ci lay dund, waaye nag dund ko yem. Waxuñu nag ñu ne la waa bitig bi ci ngay lekk rek nga lu la neex def, bu kii bu dee ab njóobeen bu ne nga daaj ab potu meew naan nangam, loolu moom àq la, loolu lekk alal jàmbur la, loolu baaxut. Wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi almarji'u wal ma'ab.